Salaamaaleykum la famille, bégg naa leen, j'espère que vous allez bien, moi je vais super bien. Alors n'oubliez pas de liker la vidéo, s'il vous plaît. Bu fekkee yaa ngi may doog a seetaan wala nga ma daan seetaan te abonné ko, invité naa la à ce que nga abonné wu right now, c'est très simple, nii rek la. Et merci. Alors gars yi, tey damay ñëw pour jàllale benn ak benn information boo xamante ni ca Dubaï la xewee. Suñuy frères sénégalais et sœurs sénégalaises ñoo fa nekk actuellement di dund lu metti ak même yeneen nationalité africaine. Ah vraiment Afrique, voilà, je peux dire Afrique quoi. Donc récemment waa Dubaï dañu génne benn information comme quoi que ni africain bu bëgg a ñibbi sa dëkk, génnal, ñu daal di lay jëlal avion nga daal di ñibbi. Léegi ñoom ñëpp lu mat 2000 personnes, plus même lu ëpp loolu, daal di génn. Ñoom ñëpp ñu daal leen di jàpp, daal leen di tëj ci kaso bi, ni leen seen ambassade kese moo leen fi mën a génne. Donc kenn mënu leen fa génne lu dul seen ambassade. Depuis loolu rek mat na 3 mois ñu ngi foofu noonu, nekk ci ay conditions yoo xamante ni vraiment c'est déplorable. En plus am problème mu lekk foofu noonu. Donc ñuy lancer benn message autorités yi à ce que ñu ñëw jàppale seen doomu réew. Donc nee nañ ambassade Sénégal ñëw na fa benn yoon la fa ñëw, xool leen ni leen lii da ngeen di xaar, mënuñu ko lijjanti fët fët. Depuis lors lijjanti wuñu leen, dégguñu leen. Mu nekk loo xamante ni vraiment lu ñaaw la ci say doomu réew nekk ci yenn situation yi, nga war leen taxawu benn taxawu bi et te defoo ko. Donc ñu ngi ñaan kilifa yi ñu daal di def seen kéemtulaay kattan, ñu yónnee leen avion, ñu yab leen ci, ñu daal di ñibbi ci fi Sénégal, parce que bañ fay dem dañoo demoon pour wuti lu ñu liggéey. Ñi nga xamante ne ñoo leen fa doon yóbbu aussi ñoo leen doon gëmloo que ni Dubaï am na liggéey, des trucs comme ça, te bañ fa demee gisuñu dara. Vraiment nee na Dubaï, liggéey Dubaï beneen affaire la, tu vois, métti na, tar na, parce que ñooñu duñu am ci yow benn yërmande, des trucs comme ça. En tout cas biñ ne ñibbisil, boo leen xoolee nit yi nga xamante ni ñoom ñoo génnandoo yëpp pour ñibbi, ngeen xam ni Dubaï métti na, ñu ngi fay dund loo xamante ni lu tar la. Actuellement nii nag la gën a tar, parce que ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Ñi ngeen di gis fii yëpp, ñoom ñu ngi ci kaso bi lañ leen dugal. Kii nii moom nee na voilà, dafa rëccoon, je sais pas, am na nu ma ko expliqué ba nga xamante ni moom bokkul ci ñu dem. Donc loolu moo tax déjà moom moo ko sàcc filmer ko, parce que même ñoom fi ñu nekk ci prison bi noonu, dañuy bañ ko fay filmer ak des trucs comme ça. Voilà, am na ko fa doon filmer, nee nañ dañ ko jàpp, xaw ma fan lañ ko yóbbu. Donc mi ngi noonu, autorités yi nañ ko dégg. Gars yi, maa ngi leen di ñaan aussi ngeen partager bu baax a baax a baax a baax vidéo bii nii, ñëpp daal di ciy jot, information bi gën a tasaaroo, ñeneen daal ci wut ay investigation s'il le faut, ñu partager ko. Bu ko defee suñu frères africains yi, rawatina sénégalais yi, ñu daal di ñibbisi, parce que loolu rek lañ bëgg actuellement. Loolu moo taxoon ñu génn, loolu moo taxoon ñu génn far Yàlla fekk ni yow dañ leen doon nax. Donc dañoo war a daggal seen bopp billet, te mënuñu daggal seen bopp billet parce que yoruñu ko. En plus foofu chaque 3 mois da nga war a defal sa kayit, te boo amul liggéey doo mën a defal sa kayit, te li ñuy defaree kayit yi dafa cher, te dañoo war a fay kayit yi ba pare doo daggal seen bopp billet pour génn. Donc day nekk benn complication boo xamante ni duñ ko mën a defal seen bopp. Donc ñu ngi ñaan ndimbal ci bépp bépp autorité sénégalaise ñi nga xamante ni seen devoir la ñu dem taxawu seen ndawi réew, ñu dem taxawu leen, daal di leen indi. Loolu daal la ñuy ñaan quoi. Seen message moo nekk nii, moom laa leen jàllale. Jaa ngeen jëf. Je compte sur vous nag bu baax a baax gars yi pour message bi gën a tas, ngeen partagé ko, ñëpp daal di ci jot, site yi daal di koy reprendre. Voilà, ñi ko war a dégg daal di koy dégg. Jaa ngeen jëf, Yàlla na ngeen am jàmm foofu ngeen nekk, yéen africains yëpp, rawatina les sénégalais.